Ana ñu bëgg lu baax, dal leen ak jàmm fii ci MBM. MBM nag di Mass Band Mobile, nekk waa Kër Serigne Saliou, nekk ay ndaw yëngu ci wàllum njaayam accessoire téléphone ak des matériels électroniques. MBM nag nekk Touba marché Ocass télé réseau ba. Téléphone nag boo bëgg nag, marque boo bëgg bu baax, original laa wax nag, boo demee ci MBM di nga ko am. Itel, Tecno, Samsung ba ci iPhone. iPhone waaw, iPhone comme ni ngeen ko déggee rek. Xam nga nag jamono ji pour ñu jaayal iPhone nga am li nga bëgg dafa jafe, waaye boo daagoo ba MBM ci Mass Band, lépp loo soxla di nga dina la ko jaay ci iPhone. Waaye nag dañuy yëngoo ci wàllum téléphone, noonu dañuy yëngoo ci wàllum accessoire. Accessoire loo bëgg, écouteur bu baax, chargeur, MP3, MP4, AirPod, Bluetooth, lépp loo bëgg ci wàllum accessoire laa la wax de, original nag, ndax ñun ma leen ko waxee du ñu jaay daraay como, lépp original. Da ngay dem MBM. Waaye nag bu sa téléphone yàqoo, sa poche oyof loolu nga yaakaar nag moom fi mu toll nag moom téléphone dootoo ko yor, daago ba MBM ak Mass Band tout est possible. Da ngay am téléphone bu bees tàq ci prix bu yomb nga koy amee, waaye nag lépp dafa ànd ak garantie, ndax Mass Band lépp lu leer rek lay yëngu. Da ngay andi sa carte d'identité. Seen adresse nekkee Touba marché Ocass tali réseau ba. Seen numéro nekk 78 483 69 24 wala 78 631 56 46. Seen email nekk massb454@gmail.com. Mass Band ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Ñi nga xam ne ñoo saxoo site bu mag bi di Solution TV, di amee fii ci immeuble Soxna Wuli Kebe mu Seex Bass Abdoul Khadr, seen émission bu mag bi di chronique sport. Balaa boobu nag ñi ngi jaajëfal suñu mbokku internet yi yëpp ñi nga xam ne ñoo saxoo Solution TV. Ak nawet bi nga xam ne ñi ngi ci, ñi ngi ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo am jafe-jafe seen kër, ndox mi nangu ko dugg fa. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen masawu coono, te xam ne ñun ak yéen ñoo bokk loolu. Yàlla nag mooy def lu ko neex. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, sutura ak teraanga. Chronique sport nag, boo gisee ñu arrêté woon ko ci semaine bii, dafa amoon ci ay liggéey yi ñu nekkoon, techniciens yi nekk ci, am ci yu ñu doon réglé, loolu doo nga tax. Waaye nag émission bi ñu ko saxoo dafa bari. Ñu nuyu bu baax Mass Bane mi nga xam ne mooy suñu sponsor leader, Mass Bane mobile, nekk fële ca marché Ocass di jaay téléphone yu mucc ay. Téléphone boo soxla rek demal ci Mass Bane. Téléphone bu màgget boo ko amee nga bëgg koo changer sax, demal ci moom, mais ci kaw nga yóbbu sa dante. Jub na, ku baax la, ku yiw la, te bëgg na site bi loolu. Ak ku ci mel ne Amdi Gueye di jaay téléphone aussi sa marché Ocass, di suñu xarit. Di nuyu baax commissaire Ndiogu Mbaye yilif Guy Mbind, ak adjudant Ba, adjudant Sey, ak ñi nga xam ne ñooy jàpp ci Solution TV. Tey ñu war a waxtaanee ci ay ponk yu wute balaa temps bi di ñu xoj. Benn bi mooy ci Messi bi nga xam ne jóge na Barcelone pour war a dem fële nga xam ne moom mooy Paris, ak Edouard Mendy mi nga xam ne dañ ko booleeg ñaari góol yi gën a xarañ ci àddina bi, muy trophée coupe UEFA bi nga xam ne moom jël na Ligue des champions bu yàggul, aussi la jël super coupe ak équipe boobu di Chelsea. Ñu boole ko Courtois mi nekk ca Real di Belgique bi, ñu boole ko aussi ki nga xam ne Henderson mooy brésilien bi di góol fële ca Manchester City. Balaa boobu aussi danañ waxtaan ci fédération sénégalaise de football, dañ doon def seen assemblée générale ci 7 août bi weesu. War a waxtaan aussi ci tirage au sort ci li nga xam ne moom la ñuy waajal di compétition bu mag boobu ñu waroon koo jouer ci atum 2021 fële ci Cameroun. Malheureusement nag corona bi jaar fa, ñu reporté ko indi ko ci 2022 bi mu war a commencé ci li nga xam ne moom mooy ko ci 9 janvier jàpp 6 février fële ca Cameroun, di dëkk bu mag ci wàllum football. Kon nag lii lañ leen indiloon, ñu wax ci pàcc par pàcc. Messi nag jóge na Barcelone, loolu xëy na neexul nag supporters yi nga xam ne ñoom ñooy supporter Barcelone, mais football nag noonu la, parce que Messi yàgg na fa, léppam Barcelone la, gagné na fa li nga xam ne mooy six fois ballon d'or, am na ko ballon d'or, tegle na ko fa, gagné fa aussi li nga xam ne mooy quatre fois Ligue des champions. Kon tey jot na mu tànn équipe bu ko neex mu dem fa, parce que lu ne defal na ko Barcelone, Barcelone aussi lu ne defal na ko ko. Kon supporter nañ xam ne jour boo gis rek bis day mës a ñëw mu génn ci club boobu dem ci club. Affaire yi du noonu, du xeex dara. Ñu ngi ko fa jëndee nekk 40 millions d'euros, mu nekk 2 ans la signé contrat foofu noonu. Mu nekk loo xam ne kenn gisugu ko ci àdduna bi. 26 milliards la war a fayee ko ci at mi, 26 milliards, loolu xaalis bu baree bari la. Keroog bu ñu defee sax maillot bi nga xam ne 30 lañ ci def, maillot bi stock bi dafa jeex tàkk tàkk tàkk, dafa jeex. Liñ génnoon ci jour bi lépp a jeex. Moo loon ne Messi jour bu mag la, Joueur boo xam ne li muy def mën na ko, parce que quatre fois ballon d'or d'affilée moom kese moom moo ko fi am gum ci àddina bi ba mu daj. Gisuñ benn joueur bu mel noonu ci histoire, xam nga. Kon boo ko jëlee 2009, jël ko 2010, jël ko 2011, jël ko 2012, loolu day fekk nga am ci ndimbal bu baax. Mu nekk joueur bu am talent, joueur boo xam tey dana indil Paris, parce que Paris aussi, Saint-Germain lu ñu bëgg ñoom, naar bi ko jënd dafa bëgg coûte que coûte Ligue des champions mu am, parce que ku ne jaar nga fa sottiwul, entraîneur bu ne jaar nga fa sottiwul. Kon Pochettino bi nga xam ne mooy argentin bi bëgg na def exploit. Kon nag Messi ak ñu ngi koy souhaité foofu, ak Sergio Ramos aussi bu jóge Real ñëw fa, ak Hakimi marocain bi nga xam ne nekkoon na Real, jaar Dortmund, ñu able ko fa, tey aussi tamit ñëw na, ak Donnarumma mooy gardien Italie bi, moom tamit mi ngi fa, ak Wijnaldum bi nga xam ne moo jógee Liverpool daal di fay ñëw. Kon ñu jël ay salaires yu ngand ngand jox ko joueurs yooyu pour lan? Paris di doon équipe bu ngand ci biir àdduna bi, mais ci kaw day fekk mu am ay trophée Ligue des champions, ay super coupe, coupe du monde des clubs. Loolu la. Beneen pàcc moom mooy ko Edouard Mendy, suñu sénégalais bi nga xam ne vraiment fu mu jóge sori na, jóge ca Reims, jóge Rennes, dem na sax ba football ci équipe bu CFA yi. Boo ko déggee ca France, nga xam ne équipe yoo xam ne ay quatrième division lañ, mais muñ ak jom ak fit. Te bu muy ñëw Angleterre kenn foog ko woon, parce que Kepa moo nekkoon ci camp yi, mais Kepa ay erreur moo tax waaye Chelsea teg ko fi, gëmatuñ ko. Mais Edouard Mendy ci jomam, ci fit, mu dikk football noo xam ne vraiment kenn werantuwu ko, parce que Edouard Mendy bi mu ñëwee dafa def exploit bu am solo ci Chelsea, def liggéey bu am solo. Tey jii gagné na Ligue des champions, gagné na aussi Super Coupe keroog seen match contre Villarreal. Kon tey jot na tey Coupe du monde des clubs mu préparé ko, war ko gagné. Kon tey ci ñaar ñi ñu ko boole di Ederson bi nga xam ne moom mooy nekk brésilien bi di góolu fële ca Manchester City, ak Courtois mi nga xam ne moom moo nekk fële ca Real, ñooñu ñu am expérience lañ, def nañ ay Ligue des champions yu baree bari bari. Mais Edouard Mendy benn yoon la mës a dem final Ligue des champions, joué ko, gagné ko. Kon trophée bi nga xam ne mooy meilleur gardien moom lañ jàpp ne ci UEFA moom moo ko war a mën a jël, mooy Edouard Mendy. Def na 25 raquettes yi nga xam ne benn góol def gu ko ci saison bi weesu, 25 yoo xam ne vraiment ay raquettes yu doy waar la, ay arrêt yu doy waar gis nañ mu def ko. Mu nekk góol bi nga xam li muy def mën na ko, xam na ko. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla defal ko jàmm moom Edouard Mendy, Yàlla defal ko jàmm, sutura ak teraanga. Beneen bi mooy fédération football sénégalaise de football tànn nañ ki nga xam ne mooy Augustin Senghor, tànn nañ ko encore ñeenteelu mandat. Ku mu doon xëccool Madi Touré, ñu ngi koy félicité, 126 voix la am, Augustin Senghor am 330 voix. Mu nekk loo xam ne sot la ak deal, parce que Mbaye Diouf Dia ci deal bi la bokk, Saër Seck moom démissionné na, mais Madi Touré ndaw gi mu nekk gëm ko di njiital Génération Foot, moom moo dem ci mbaggi boppam. Kon ñu gis ne li nga xam ne moom mooy fédération bi danañ ci ñëwaat, xëy na temps bi tey du ñu may ñu développé, mais danañ ci ñëw spécial wax ci li nga xam ne moom mooy ci fédération bi, niñ defee seen i mbir, def seen i pexe, def lépp. Waaye nag dañuy ñëw encore ci Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne ñu ngi waaj a def tirage au sort. Coupe d'Afrique bi 2021 lañ ko waroon jouer fële juin ca Cameroun, corona bi jaar fa, ñu ne nañ ko indi 2022, ñu war koo jouer 9 janvier jàpp 6 février. Sénégal nag bokk na ci, mi ngi bokk ci chapeau 1 bi. Chapeau 1 bi booy xool Sénégal mi ngi ci, Cameroun bi nga xam ne mooy organisé bokk na ci chapeau 1 bi. Algérie bi nga xam ne moom moo mujjee jël Coupe d'Afrique en 2019 dóor ci Sénégal 1-0, moom bokk na ci. Sénégal aussi moom final woon, bokk na ci. Tunisie la moo tax ñu boole ko ci chapeau 1 bi, dafa def classement bu baax ci FIFA. Maroc aussi bokk na ci, dafa def classement bu baax ci FIFA. Nigéria bi nga xam ne moo jël aussi troisième place di réewu football bu mag, moom tamit bokk na ci Coupe d'Afrique bi wees, moo jël troisième place dooroon Tunisie 1-0. Ñoom duñ daje seen biir. Chapeau 2 bi mi ngi dox ci diggante Égypte. Égypte ku ko xam, ñoom rek ñoo fi am sept fois Coupe d'Afrique, mais dañoo nekk ci jafe-jafe, jafe-jafe yoo xam ne sax ñoom da leen jaaxal, moo tax ñu indi leen ci chapeau 2 bi. Nga jël Ghana bokk na ci, jël na quatre fois champion d'Afrique. Côte d'Ivoire aussi jël na deux fois champion d'Afrique. Mali bokk na ci chapeau 2 bi. Burkina Faso bokk na ci, Guinée bokk na ci. Chapeau 3 bi, Cap-Vert bokk na ci, Gabon bokk na ci, Mauritanie bokk na ci, Sierra Leone bokk na ci, Guinée-Bissau bokk na ci. Nga jël chapeau 4 bi, Malawi bokk na ci, Soudan bokk na ci, Guinée équatoriale bokk na ci, Comores bokk na ci, Éthiopie bokk na ci, Gambie lu bees la, parce que Gambie mus ta qualifié Coupe d'Afrique, c'est la première fois ñu war a dem, suñu mbokk gambien yi. Léegi nag chapeau yi boo ko gisee mooy chapeau 1, ñoom seen biir comme Cameroun, Algérie, Sénégal, Tunisie, Maroc, Nigéria, ñoom juróom-benn duñ daje seen biir. Léegi nag ñoom juróom-benn Poule lañ koy def, juróom benn stade, poule bu ci nekk yaay daloo benn stade. Léegi juróom benn poule yi, chapeau bu ci nekk ci ñeent pàcc lañ koy def, ñetti équipe nga mën a dajal, muy 2, muy 3, muy 4, mu nekk 6 poules, 24 équipes lay doon. Day am huitième de finale, day am 4 meilleurs deuxième, troisième sax yu génn, parce que les coupes d'Afrique dañ ko jëlee ci 16 yóbbu ko ci 24 équipes. CAF moom moo def lu ni mel. Kon Coupe d'Afrique bi li ci des bëreetul. Danañ ci ñëw waxtaanaat ci, waxtaan ci tirage au sort bi, Sénégal kan ak kan la am. Mais bu kenn xeeb kenn nag, parce que équipe yi am na si ñoo xam ne macha Allah xarañ nañ xarañ goo xam ne moom mooy loolu. Danañ ñëwaat fii nag encore suñ beneen numéro, dañuy waxtaan ci fédération bi kese, ndax temps bi moo ñu mayul ñu daal di développer yu bëri. Bii di ñëw ci fédération bi spécial la ñuy waxtaanee, fédération bi, dil gi nga xam ne lañ ci teg. Kon li lañ leen indiloon seen émission chronique sport, di jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen jox daje ba beneen yoon ci beneen numéro, ci waxtu bi, ci heure bi. Jërëjëf.
Amina Jaw farandi ku.